Mooy loolu. Moom Macky Sall gis na ko, dégg na ko. Mu ko koy dalaa jël Marième Faye.
Mais li mu wax ci conférence de, ni ñu ko waxatee, ci interview bi mu defoon France 24, ba ñu laaj ko sax ci li jëm ci wàllum Ousmane Sonko, mu ne du ci wax parce que dossier justice la, waaye tamit wax ne réew mi fexe na ba mi ngi ci jàmm, am na ñu ko bëggoon a jël te bëgguñu ko woon a jaarale ci voie électorale, mais dañu bëggoon a déstabiliser dëkk bi ba pare jël réew mi. Da nga gisee waxam jooju?
Waaw, loolu gëmu ko.
Ah, lu tax?
Waaw.
Dem ba fële wax ko fa.
Gëmu ko. Wax bi moom dañ ko koo sax. Xam nga mutalaqinun la, moom dañ ko koo sax.
Ko sax.
Xam nga lu tax ñu sax ko mooy journaliste bi. Bi mu ko laajee, nee na ko ay force islamique ñoo dugg Sénégal. Moom Macky Sall.
Ah, question orientée daal nga bëgg a wax.
Waaw, est question orientée la, lu ñu bind ba pare. Dikk na ko bu ñu dikkee waxal li. Comme moom ki ñuy waxal moom Macky Sall en tant que tel. Moom islamiste la. Moom islamiste la moom Macky Sall, n'est-ce pas?
Waaw.
Islamiste la, islamiste.
Waaw.
Léegi nag ñun ñan ñañ tuddee islamiste yoo xam ne maam dañu ci jaboli sa bon islamiste, ñu jàpp ne maam kuy rango ay bombe di rey nga. Du français ki mbokkam.
Waaw.
Kon discours la boo xam ne ña ko doon laaj ñoo ko wax loo.
Dañ ko ko laaj loo.
Dañ ko ko laaj ne ko bu ñu la laajee lii ngay wax. En tant que ab islamiste. Taxaw ne force islamique yi ñoo bëgg a dugg Sénégal, day stabiliser ko.
Waaw.
Xanaa kon moom ci la bokk. Moom ab islamiste la.
Mais buy wax force islamiste nag, yooyu xeet yi xeet islamiste ngay wax taxut muy wax.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sahel beeg ñooñu.
Xam nga problème bi mooy.
Waaw.
Boo xoolee bu yàggulee mbaay.
Waaw.
Ci Nouvelle-Zélande. Am na benn tubaab bu fa rey combien de personnes ci seen juma? Am na diine xanaa?
Waaw.
Li tax askan wi wuñ ko diineem? Parce que diineem dérangé wu leen. Léegi bu ñu gisee benn Moustapha Abdel Jalil bu def benn attaque.
Waaw.
Li tax ñu jël ko, li mu jëf ji mu jëf, ñu moomale ko diineem, tuddee ko islamiste.
Waaw. Loolu dëgg la.
Très bien. Loolu nag ñaar boo ko gisee, ñu nga mën a comprendre mooy ñoom tubaab bi ñoo toog lépp luñ am muy programme nooy ordre mondial.
Waaw.
Lépp programme wala organisation bu mën a doon, moo xam organisation culturelle la, wala organisation religieuse la, wala organisation et cetera. Xam nga lu ñuy def? Fexe ko bu arrangé wul nooy ordre mondial, dañu koy fexe jabule sa ba nit ñi duñ ko bëgg. Gis nga bu yàggulee mbaay, tubaab bi ñu ngi defar yenn film yoo xam ne film Mickey la. Xam nga lu ñu fay def? Maanaam defar ay bis yoo xam ne bu ci benn waaye duggee ci bis bi ak xale yi ñuy jànge, bu ne allahu akbar, ñëpp dawandoo. Ñoo ko def te tubaab gi allahu Ñëpp dawandoo.
akbar, allahu akbar, ñëpp daw.
C'est-à-dire boo ne allahu akbar, ki koy wax ñaari foog fekk day rey.
Waaw.
Loolu am nga loolu lañ bëgg a def ci bakk xale yi. Loolu mooy dañuy def ci xelam Macky Sall ak lamiñ Macky Sall na ko bu ñu la laajee ne ay force islamique ñoo ko dugg. Moom Macky Sall islamiste la, te moom li ma wax du ko bañ. Moom islamiste la. En tant que islamiste nag, toog yow di jabul bokk ànd ak ñi jabul si islam. Loolu dana doy rek ci sëkk mooy Charlie Hebdo. Bi ñu waxee yonte bi lu ñaaw lañ koy wax ba pare, moom mu dem ànd ak ci ñi leen soutenir leen. Ba pare xëy woote fii ne maanaam nangam ak nangam.
Mais bu ñu
Léegi nag li ci gën a grave nag mooy lii sax waxu ci interview, waaye wax na ko feneen, mooy bi ñu jàkkaarloo ñooñu naan daal daa am ñoo xam dañoo bëggoon a dikk ngir jël état bi ci force, waaye ils échoué lamentablement.
Waaw.
Ils sont échoués Lamentablement.
lamentablement. Waaw.
Voilà. Gis nga Macky Sall na xam ne moom ni mu ko seqaloon.
Waaw.
Ba tey ñu ngi ci réew mi, te luñ bëggoon ba tey loolu lañ bëgg. Te moom tegagul benn plan wala benn pexe muy tax muy tee ñun ñu am liñ bëgg, muy jël état bi. Ñun ñi nga xam ne ba ñu wootee liste yi, dañoo bëgg ñu ubbi liste yi.
Waaw.
Ñun ñu bind, moom muy raytaan di gaaw di ko bañ a tijji, di bañ a tijji ku bind liste électorale yi. Liste électorale, ubbi gi, ki koy ubbi lu muy doyee ubbi gi? Boo amee carte électeur, lan lay doyee carte électeur bi? Tax na ñoom seeni wax du waxi tus. Après mu ubbi ko ci benn un mois, mu gaaw tëjaat ko.
Waaw.
Mu tëjaat ko. Kon moom mu bëggul moom ku jël ay élection, ku jël ay élection jaar ko ci ay électeur, parce que bépp bu pexe mu mën a def ngir nit ñi bañ a voté, def na ko. Non votant yi ci seen carte d'identité yi, te koo xam ne sëñ bi amul dara lu mu def wala mu wax ko mu bindal ko, ñaata nit lañ?
Bari na.
Loolu kan moo doon defar carte yi ku ko mën? Kon moom bu ne nit ñi dañoo bëggoon a jël état ci luñ dul jaar ci électeur, moom moo ko def. Moom moo jël état 2019 te jaarul ci électeur, parce que bàyyiwul nit ñuy wote. Loolu affaire diaboliser nit la. Mais ñi muy diaboliser ñoom ëpp leen aw làmmiñ, wala ne làmmiñ du lekk morom ba te ñoragul. Sonko lan la wax? Dem leen ngeen bindu ci. Sonko bëggee jël nguur, xalaat na ko jaar fi naan fa carte. Est-ce que ñun sax ñun danañ nangu loolu?
Effectivement.
Ñu ko nangu. Tax ñu suñu réew mi bëgg nañ ci fulla ak fayda gu mat sëkk. Fulla ak fayda yi dañoo bëgg kuñ koy jox nga yor ko ci fulla ak fayda. Dañoo bëgg Sonko ñëw jaar ci carte yi ngir jël ko.
Te loolu Sonko moo ko jëkk wax ñu ñuy dox ñu wax jëm ci. Fii gone yi ren ji dañoo wax ne bitim réew nan lañ def, am naa fa ay information yu wóor.
Waaw.
Moom ñoom ñañ fa yóbbu woon ngir ñu bind France, fexe mën a def nañ ko ngir xale yi bañ a bindu. Xale yi dañ daan xëy 8 heures nekk fa ba 21 heures ngir bëgg a bind, ñuy jéem a tardé ak di indi ay problème ci machine yu kenn xamul. Mbooloo moomu la ñuy tuumaal ne da ngeen bëgg a jël état du ngeen jaay ci électeur. Du dëgg.
Effectivement. Ah, loolu waxam jooju, est-ce que Ñëw, waaw.
ña nga xam ne ñoom Waaw. Ña Bismillah.
Maanaam ñi nga xam ne waxam jooju moom Macky Sall, est-ce que du dëgëral wala boog sax du weddi waxi ñenn ñiy wax naan Ousmane Sonko léegi mu génn, ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck?
Dana léegi mu génn. Ah, sax man dama ko du déglu, moo tax ah. Daa wax loolu moom.
Ah, wax na ko. Bay wax ne jàpp giñ ko jàpp sax ajuwul ci démocratie.
Xalaas, man Cheikh Yérim ndax dëgg déglu ma ko, ndax xam doon waxee man du ma leen seetaan. Waaw, xam doon waxee man du ma leen seetaan TFM. Ndax da xaw ma dara, waaye en tout cas daal man lee mu génn nag, lee mu ne ci prison bi, loolu ñun loolu la ñu bëgg. Sonko mu génn moom. Wolof yi wax naan ay toj la. Génn dina baax. Sax muy baax mooy koo xam ne foo woote nit ñe ne jaset, foo woote nit ñi ñëw wër la, boo wootul sax ñu ñëw wër la, bu génnee ñu jël. Ndax parce que Sonko itam day jii nii warut a yendu ca kaso sax di fa fanaan, ndax defut lu tax mu war faa yendoo ko fanaan. Waaw, te itam ko exceptif la, koo xam ne la tey jii bu génnoon la mu nekkoon ca lu ko raw lay wéy di nekk. Koo xam ne nit ànd ak moom, li tax mu am solo mooy daa amu fit te daa dëgg. Daa amu fit mooy moom mbir yii nii li ko ci dugal xamoon na ne mënoon na ko cee génne. Tey bu ko neexoon mboolem propos yi muy jot ak ne propos de négociation yi muy jot yëpp, bu ko accepté woon, lii ko daal du ko dal. Bu nangu woon sax gouverner par la système. Par la système. Bu nangu woon a gouverner teg ko ci yoon wi nga xam ne tubaab bi bëgg. Ala ñu amul kumpa, xam na ne danañ ko wax état bi sans problème. Transfert de l'état loolu lañ naroon def. Loolu lañ bëggoon. Waaye loolu du njëriñal Sénégal, te moom xam na ne du njëriñal Sénégal. Moo tax mu fexe koo jaar ci voie bi normal. Voie bi normal mooy ay militant dem bindu ci, am ay électeur, bu vote jotee ñu vote ko mu gañ. Man ak génnam ak bu ko Cheikh Yérim Seck waxee, man loolu jàpp gëwuma ko ci Cheikh Yérim. Waaye nag bëgg naa mu génn. Loolu jam laa ñaan Yàlla.
Élection yaa ngi gën a jub si ba léegi mi ngi mu ne élection yaa ngi gën a jub si ba léegi mi ngi seeni loxo.
Waaw, loolu dara. Jamono bi Barthélémy Dias di nekk député boobu, mi ngi Sénégal, mi ngi ci loxoy Abdoulaye Wade. Mi ngi ci loxoy juge. Boobu Macky Sall, su ma juumalee sax, doon na président. Ba pare. Ñu dem ay législative ba Barth falu, doxul mu génn. Waaw, yéen a ngi fàttali ko loolu. Te loolu daa bokk ci maanaam li ko kee waxoon, mu tudd Ousmane Tanor Dieng, joxoon ko ay propos ne ko boo gañee Barth day génn. Te bi mu gañee toog na bañ dem législative ba opposition bi gañee ba pare, mooy sax seen 120 députés yooyu, te Barth ci la bokk ci, te Barth ci la bokk, xam nga. Boobu nag Barth aussi la même chose. Ak ñeneen ak ñeneen ci ñoo xam ne am na benn opposant africain boo xam ne bi muy falu, bi muy dem deuxième tour, mi ngi ci prison bi. Waaw, waaye man xaaruma loolu, sëñ Fallou. Ndax fi ne nit ki dana baax nga yóbbu ko prison, nga tegal ko dara ne lii moo tax ma yóbbu ko prison. Ñoom dañ ne Ousmane Sonko ab terroriste la. Ousmane Sonko moom ban terroriste la? Terroriste man li ñu ko jàngalee woon mooy ñoo xam ne dañuy def li ñuy wax, dañuy lam, dañuy laxasoo ay kii.
Ay Xeet yooyu noonu.
bombe wala dara. Dafay attaque. Wala nga leen, waaye koo xam ne sax mi ngi këram toog, nga xam ko. Jàngal ko, liggéeyloo ko, mu liggéeyal 15 at. Di dem ci kër diine, di dem ci ay bokkam, di seet ku mu bëgg a seet. Dégg nga, daaw naa.
Yooyu moom yàgg nañ ko fi wax, ay force spéciale, force occulte ak yooyu noonu yëpp wax nañ ko fi.
Waaw, xam nga li ma waxoon rek.
Xeet yooyu moom.
Li ma waxoon rek mën naa la ko waxaatal fii, mooy gis nga mbir bu amee, sëñ Fall. Il faut nga accepter nit lu mu xamut day toog ne waaw kay nangam la tudd. Des fois kilifa goo xam ne bu dara masaa xew ci kanam. Bu nit ne ko lii de kenn xamut lu mu doon, mu ne ko nañ ko tuddee nangam.
Nañ ko tuddee nangam, utal ko tur teg fa.
Waaw, c'est-à-dire ne mbirum Ousmane Sonko, bu ñu ko gisee dañoo xamut lu mu doon. Ñoo xamut lu mu doon mooy jàpp ne maanaam dëggu ak dëggu nit mën na caa àgg fii, ak bëgg réew ak li ñuy wax patriotisme nit mën na caa àgg fii. Maanaam considéré waa sa waa dëkk ak say bokk mu gëmuñu nit mën na faa àgg fii. Comme ñoom xamuñu ko. Te yëruñ leen ci, gimmiwuñ ci, bu ñu gisee ku koy def ko góorgóorlu, xam ban pas-pas la ñuy am. Mooy jéem a seet ñoom ay baat duñ la yàqee.
Effectivement.
Yàq sa der, loolu yàq wax yàq nit ki la. Yàq ab der, yàq ab der nag loolu xam nañ ko, ndax xam nga yonent bi illaa xaalu saaxirun aw majnun, dañ ko ne gaa yi nee nañ ab dof nga, gaa yi nee nañ ab jabarkat nga. Yonent bi xam nga du jabarkat moom. Du dof itam, ñun ñëpp xam nañ ko. Waaw, Yàlla nee na maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Yow ku ne xam na ne dof dof te ku la defalee xéwal nga sant ko. Waaw, ne walaa yuflihu saahiru haysu ataa, ab jabarkat du taxe. Te Moussa mii ngeen ne jabarkat du jabarkat. Loolu ay wax la yoo xam ñoom lañ étiquette la ñu daan Takkal anbiyaaw yi. Noonu lañ ko indee ci lawliyaaw yi, indi ko ci et cetera. Ku baax ku ne ñu koy tuumaal. Waykat bi nag nee na ku baax mun la ñàkki noonu.
Macky Sall ci biir waxam ji bi muy wax ci wàllum ñi bëggoon a déstabiliser dëkk bi, nee na maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon a jël réew mi te duñ ko jaaree ci voie électorale, ñooñu maanaam am na ay Français yu ci nekk, maanaam des Français wax na ko. Ñan nga jàpp nañ ñoom lay waxal?
Waaw, loolu dañ ko see loolu du dara. Loolu Français yi ñoo ko wax ne ko waxaale ko. Waaw, loolu pour.
Est-ce que amul ñu ci joxoñ baaraam?
Déedéet, bu dee ay.
Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ay Mélenchon yooyu la ñuy wax. Ay Ay France insoumise ñooñu.
des Français, déedéet, maa ngi ñëw. maa ngi ñëw. Mélenchon ak Macron. Xam nga ban problème lañ am ci France? Le problème état de France. Ñun problème mu régime lañ am.
Régime.
Waaw, régime ak état xam nga bokkul. Régime mooy nit ki, président bi jiite li muy doxal. Mais état bi nag moom lu gën a profond loolu la. Loo xam ne la ñu ko téye sax xamuñ politique. Mooy li nga xam ne moo tax bu fa France bu fa 40 millions dëkkoon. 40 millions yëpp buñ yeewoo, dañ liggéey ba wàcc dem tëri te coow du jib. Loolu du président de serré. Loolu état la.
Administration.
Administration la. Administration boobu nag, Mélenchon ak Macron amuñu problème ñoom ñaar. Mooy administration bi mooy li tax France mën a dem fële. Il faut que africains yi comprendre loolu. Li tax France mën a dem ba Niger, jël fa uranium boo xam ne jënd ko, da koo forcé jënd ko ci kilogramme bu ne 12 000. Loolu Mélenchon nangu na ko. Xam nga wax. Mélenchon accepté na ko moom. Comme dafa Looloy continuer.
Maanaam bu toogoon it looloy continuer.
Aussi itam Sénégal ni fi France ñëwee ji jël or bi di yóbbu, loolu Mélenchon accepté na ko. Dàq gi ñu dàq Mali ca réew ma, loolu Mélenchon accepté ko.
Accepté wu ko.
Waaw, loolu mooy état bu France. Bu dee régime bi nag mooy ni muy doxalee ak seen discours yi ñuy jàllale. Loolu nag mooy suñ ca yeggee moom leen ak des Français, bu ñu jàpp ne ay Mélenchon la ñuy waxal de. Mélenchon luy accuser l'intérêt français, du ko solliciter. Te France dañuy def yaari xaaj. Il faut ngeen bàyyi xel loolu. Te ñaari xaaj yi ñuy xaajale, maanaam boo ko mën ko mën a misaal mooy maanaam ka litre am ndox lañ jël. Daal di ko def tipp ci digg bi, lii genn wàllu litre, lii genn wàllu litre, lu ci ne di mel nam ndox. Yaa ngi dégg? Waaye du tey dañ lay gëmal ne la ndox mii nii Burkina la dëkk, ndox mi Inde la jóge, ndox yi bokkuñ, ndox mi mën naa togg, ndox mi mënta togg. Xam nga baax mooy jënd Mélenchon ak Macron. Woote gi ñu woote discours fii ci Afrique, discours yu du dëgg. Xam nga lu am mooy Macron day ëf taal bi di togg di ñoral li muy ñoral moom. Dégg nga? Te ba boobaa maanaam mi ngi ci mis dama ko mën a misaalee rek. Maanaam ganaari jàmbur lay jàpp di baxal di togg, xam nga? Waaye bu ko toggee ba pare, maanaam jamono bi ñu koy togg, Mélenchon moo koy gëmal, mooy gëmal ñun, moo ñu wax ni ñeen seen ginaar yi neexul togg, bu ko togg du ñor. Waaw, doo ci am lu mu togg ginaar yi ñor na, te Macron ak Mélenchon ñoo koy bokk rek.
Effectivement.
Léegi nag loolu ñuy distinguer discours yi nii nii. Wala Macky Sall ne ak des Français pour gëmal ñu ne maanaam am na Français yu jóg ngir jox leen liberté. Loolu pour yow nit nga xaw a am tuuti haine bi nga amoon ci France, nga xaw ko wàññi daal. Yooyu la même kii bi nu mu tuddati, même interview bi ñu interview woon Sonko woon, waxoon naa ko fii. Ne leen bàyyi leen émission bi ngeen di partagé. Bàyyi leen itam lii yi ngeen di affiché. Man dama koy wax, am na sax lu ma ci doon di discours di ngat, waaye bi Sonko génnee wax na loolu ab aaya.
Waaw, wax na ko effet.
Aaya na ko. Xamul tax mu aaya ko. Mooy loolu tubaab yi loolu lañ ci jublu woon. Dañu bëgg ngeen supporter leen. Yonent bi dafa am bés mu ne xaalifal yahuud. Ne yéen ak yahuud yi, yéen jullit yi, na ngeen wuute ak ñoom ba ci ni ñuy wate seeni sikkin ak seeni naan. Ñu wate seeni sikkin. Xam nga arab bi noonu lañ daan wate, waaye dañ ne dana fexeer ba ni ñuy wate seeni sikkin sax bu leen ko wate ngir bëgg a wuute ak ñoom. Parce que mbir bu fekkee dañ la bëgg a séparer ak ñoom. Pour mbir yi séparer yow, faaw lépp luy influence boo xam ne dafa ne ci moom, dañ la koy fexe ba xeeb loolu nga xeeb ko. Et cetera, et cetera. Bari na yoo xam ne da ko daan digle nii sax ak yu ñu daan tere. Moom bu doon ak yahud du ko digle, du ko tere, waaye bañ ngeen niroo ñoom. Boo gisee liir ay injil ak sabur ak tawret ak yooyu, xam nga dafa daan tere. Te pourtant moom alxuraan ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Alxuraan daf ne bu leen weddi benn yonent. Iisaa yonent la, Iisaa yonent la, Moussa yonent la, Idrissa yonent la, ñoom ñëpp ay yonent la, Ibrahima ñëpp ay yonent la.
Moussa.
Te yonent bi daan tere ab jullit buy jàng seen ab téere. Da koy tere. Te dafa wax ne téere yii nii ku ci weddi benn ab yéefar nga. Nee na ku weddi téere Iisaa, nee na ab yéefar nga fene.
Waaw.
Nga weddi ba xam ne loolu.
Pare ne la bu ko jàng.
Pare ne la bu ko jàng.
Te lu mu ci doon bañ moom.
Très bien. Lu tax muy bañ ab jullit buy jàng téere Iisaa? Te boo dee jàng téere Iisaa, mën nga caa fekk beneen atte bu bokkut ak bi ci téereem.
Waaw.
Te atte booba Iisaa dafa bokku ko ca.
Waaw.
Te Alxuraan wa nafsoo xasan mimaa zukkiru bihi fa aghrayna baynahum adaawata wal bagdaa ilaa yawmil qiyaama wa sawfa yunabbi'uhum bimaa kaanu yasna'uun.
Waaw.
Mu ni dañu ay versets yu wér lañ fekk ci téere Iisaa bi, daal di koy dindi parce que arrangé wu leen, ñu def fa leneen. Yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi. Gis benn verset boo xam daf ne man zana wa huwa muhsinun yatarajjam, dañ koy ku koy wax da ngaa njaalaw, te fekk bi nga njaaloo am nga amasoon nga am soxna, dañ lay rey ak doj.
Waaw.
Xam nga loolu la Iisaa wax.
Waaw.
Mais man su fekkee man dañoo testament test bi ma te ancien testament xamu nouveau testament.
Nouveau
Man maa ko doon bind te arrangé ma. Dama koy dindi. Mais Iisaa fi mu jëlee ma fu Muhammad jëlee fenn la.
Waaw.
Xam nga wax. Iisaa ne yaati min ba'di ismuhu Ahmad, sama gannaaw yeneen na ñoo ñu koy woowee Ahmad. Te booba kii yor testament bi arrangé wu ko, mu bind ismu Ahmad, mu dindi ko. Iisaa wax na loolu, xam nga des Xam nga wax na loolu.
Waaw.
Loolu tax Yàlla ne gëm leen Iisaa ak téere Iisaa globalement ba bëstalement, mais bu leen ko appliqué. Parce que dara mën na cee nekkoon, yéen du ngeen comprendre. Te téere Muhammad lépp leer na. Laa yaatiihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila. Xam nga ndax baax.
Waaw.
Loolu nag mooy li ngay misaal ci lee mooy gis nga distinguer mbir dafa jafe. Moo tax distinguer ku ko mënul, Yàlla day xam ne la wala tujaadilu ahlul kitaab. Nee na bul toog naan diine chrétien wér wala baaxul, nee na bu ko def parce que xamoo ci dara.
Waaw.
Dégg nga, am nga diine, téye ko rek. Bul toog ni diine yahut baaxul parce que nee na xamoo ci dara. Nee na maanaam jàppal leen jàpp te bàyyi leen ñoom ñu jàpp duñu jàpp, su ëllëgee may fay.
Li waxi Cheikh Yérim Seck ji wax ci Amadou Ba ne mën na gagner premier tour.
Man kay nee na Amadou Ba da ko jox xaalis.
Ah, Amadou Ba da ko jox xaalis.
Wax ko May mënu nduur.
Waaw, loolu wax ju kii ju ñàkk jëla tam.
Mënu ko joxaat. Jox comme jox na ko kay, nee na jox na ma.
Da nga yaakaar loolu moom li tax mu wax ko dañ ko.
Man saa lu waay di wax ci sama kanam nay lu leer.
Ah.
Barke Serigne Touba. Man nee na Amadou Ba da ko jox xaalis kay, ku la jox xaalis kay nga xamal ko. Wallahi lancim nit nga lekkam xaalisam te doo wax li mu bëgg, loolu kenn du ko man, kenn mënu ko suñ bi.
Yow daa yëpp ne li mu wax ne Amadou Ba mën na gagner élection yi premier tour.
Waaw, da ko jox xaalis, moo ko wax. Moom nee na man jox na ma xaalis. Jox na la may mënul lu xaalis. Loolu lay wax ni.
Mais li mu wax mënta nekk.
Déedéet, mënta ne, mënta ne, waaye li tax mu wax ko moom moo mën a nekk. Mooy ku ñu jox xaalis moom di nga wax.
Kon baa ba jàll ci.
Léegi nag beneen affaire am na ci. Mooy sëñ Fallou.
Waaw.
Daaw jéeg waxuma la woon na Macky Sall du jiite suñu réew mi 2024.
Waxoon nga ko.
Ah.
Waaw.
Xanaa kon man su ma leen wax ne Amadou Ba du jiite réew mi, war ngeen ko gëm. Du gañe.
Du jiite réew.
Billaahi la si du gañe. Du gañe. Moo tax patriote yi focus leen ngeen liggéey te bàyyi yii gaa yi bëgg leen dugal. Amadou Ba du problème, du gañe, du mooy ki leen di gañe yéen. Liggéey leen.
Mi ngi baatar ay campagne.
Waaye liggéey leen rek yéen patriote, yéen bala ñu rek yéen liggéey leen, man loolu rek laa bëgg.
Di def ay déplacement, di dem ci
Patriote yi liggéey leen, dégg nga.
Waaw.
Te bàyyi débat yooyu.
Damay bañ ñu sous-estimer ko, maanaam di ko xeeb. Ba far Comme defoon nañ ko Macky Sall 2012.
mu xeebuñu ko, Yàllaa ko xeeb. Xeebuñu ko, Yàllaa ko xeeb. Xam nga lu tax xeebu déedéet, Macky Sall ak moom dañoo différent. Parce que Macky Sall boobee mooy dem présidentiel. Koo xam ne la jëmmi média bi amu ci woon benn influence.
Waaw.
Ba influence bi Benno Siggil Sénégal la woon ak Ablaye Wade.
Waaw.
Diggante Moustapha Niasse ak Tanor Dieng kuy dem. Loolu la média bi daal di axoon, loolu lañ bëggoon it mu am.
Waaw.
Moom mii maanaam day mel ni benn sens la am.
Waaw.
Mi daa am ay bokk, ay bokkam jàppale ko, mu boole li mu am ci biir réew mi. Noonu la demee. Daa ami bokk ca Fuuta.
Waaw.
Bokk yi ñëpp votel ko, kenn amu fa dara.
Moom Amadou Ba. Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall.
Waaw.
Daa ami bokk ca Fuuta.
Waaw.
Bokk yi ñëpp votel ko, kenn amu fa dara. Boole li mu am Dakar ak Touba dem deuxième tour.
Waaw.
Loolu mooy analyse bi gën a la bi gën a lese. Noonu la demee rek. Ci misaal yow booy xëccoo ñaari dëkk.
Amadou mënta am loolu.
Léegi mënu ko am. Amadou Ba fan la koy amee? Macky Sall ndulumaa ji dem.
Ñenn ñi ñi ngi naan
Macky Sall ndulumaa ji demee. Ndulumaa ji fenee bi. Ndulumaa ji dem, man xam naa fa, dem na fa.
Waaw.
Wuro Alpha moom foofu la dëkk. Wala ba Wuro Alpha dali na ko, da ngay dem ndulumaa ji demme, ndulumaa ji fenee bi. Xam naa ko bu baax, gis naa këram nga dem naa fa. Xam naa ko, xam naa kër ndeyam, waaw, déedéet, moom Macky Sall.
Moom Amadou. Moom Macky Sall, waaw.
Xam naa kër ndeyam, xam kër baayam, mbokki pël yi la seeni mbokk.
Waaw.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Pourtant am na ñu wax ne Amadou Ba.
Macky Sall fa la dëkk moom, man li ma la wax xam naa ko. Man de Macky Sall fa la dëkk.
Mais Macky Sall jeexal na, mais Amadou Ba bii est-ce que mënta am loolu?
Macky Sall man Man Macky Sall man. Dem naa ba mbirumaa ji demee ak fenn we. Gis naa fa këram ak kër baayam. Waaw.
Lu bëgg a wax foofu?
Loolu laa wax rek man.
Mais Amadou Ba.
Man loolu laa wax sëñ.
Amadou Ba.
Ma ne la man. Mbirumaa ji demee. Mbirumaa ji fenn ba. Même ñu sant Timbo, seeni kër nga fa ay nijaayam. Am nañ fa étage bu ñu étage defar ko benn karo.
Xanaa dégg li ñenn ñi di wax na Amadou Ba du Sénégalais.
Man waxuma loolu de. Li ma la wax rek mooy lii ma la wax man.
Mais Amadou Ba moom gisoo kër baayam fenn.
Man da xam naa fa Macky Sall dëkk. Loolu maa ji fenn ba la dëkk.
Kër baay Amadou Ba moom mënoo wax ne fii la.
Man xam naa kër baay Macky Sall, man loolu laa la wax. Xam naa it fa mu dëkk te defar na fa it kër, man loolu laa wax. Étage na fa étage bu wax.
Waaw, kon
Dem naa fa, dal na fa tali bu rafet itam, defar na ko ay canal, dem naa fa di xam naa ko. Loolu laa wax.
Ah, man de li tax ma nanguwoo.
Dama nii laa wax, man Macky Sall man xam naa ko man.
Léegi Macky Sall moom bu jëlee loolu nga xam ne am na ko Fuuta, yàkkal ko Amadou Ba.
Ah, man en tout cas daal Fuuta moom Macky Sall moomu leen balan di yàkkal kenn moom.
Ah, moom lañ yàgg a jàppale.
Waaw, moom la yàgg a jàppale, waaye tey
Kon kay fu mu leen orienté ñu war faa
waaye tey demut.
Mais fu mu leen orienté ñu mën faa dem.
Man la man Fuuta moom li sëñ moo dem dagan naan xabiroon bi ardi Fuuta. Assurance ardi Fuuta, man Fuuta xam naa ko de. Li ko dalee.
Waaw.
Fee nu mu tuddati, boy naa ji. Nabba ji, wara alf, et cetera, dem ca biir daan damaa yow. Xam naa ko lool.
Am na sax ñuy wax ne Amadou Ba ci nuñ ko xatee Thierno Souleymane Baal maamam la, am na ñuy wax.
Waaw, man de Macky Sall xam naa ko moom. Xam naa fa mu dëkk de. Xam naa kër baayam. Waaw, gis naa it ay doomi baayam.
Naka nga gisee tournée
ëtt ba baayam juddoo itam, bu ngeen tàppee internet bi mu génn. Ëtt ba baayam juddoo.
Naka nga gisee
Bu ngeen tàpp, boo tàppee léegi si téléphone gis ko.
Ah.
Boo tàppee téléphone léegi itam gis ndaw suy wax soo xam ne moom Macky Sall seeni baay bokk ndey ak baay. Te bu koy wax Macky Amadou la koy wooye.
Macky Amadou.
Waaw.
Te loolu yëpp amul ci Amadou Ba.
Man daal Macky Sall laa la wax.
Ah, j'espère que ñi seetaan dinañ comprendre li nga bëgg a wax.
Mais xamul lu ma bëgg a wax, li ma wax moom man maa ko wax. Lii daal maa ko wax.